Waaye Boy Lo moo fi daan ki nga xam ne mooy Siteu Ama bu Ama Neex bu Yoof moo fi daan léegi Siteu Faramaren. Waaye Fils de Dios mooy ñëw ak Boy Niang. Huitième combat bi ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Diagne Abdoulaye Malabe nee na Siteu dañ koo tay la. Siteu dañ koo tay la. Waa Siteu rek ki nga ko boole moo ko ëpp doole nag. Moo ko ëpp doole ndax jële bi mu ko daan doole feeñ fa. Ndeysaan Siteu jàmbaar la nag ndax koroog suqali ko woon na ak ndam ndeysaan. Tey indi woon na confiance. Waaye lamba demee noonu, daan la ak daanu. Daan la ak daanu. Huitième combat bi la ñuy présenté noonu. Présentation li nga xam ne mooy huitième combat bi war a dox ci diggante Boy Niang ak Fils de Diouf. Ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Tey nee naa la Ama Dia production moo ñu fi woon ndeysaan. Le grand promoteur Ama Dia. Jàmbaar la. Bari waaw, mi ngi noonu. Waa nag présentation bi da ngeen war a jël micro central bi nag, Père Serigne Mbaye, parce que mooy tax ñun ñu mën a xam mbëri. Ah waaw, Boy Niang Junior yaakaar naa moo nekk nii. Boy Niang Junior moo yor morceau bu xonq bi. Kon dañoo war di présenter micro yi ci micro central bi mbëri, ndax ñu leen xamul. Non, tey gisoo combat yi mujj yëpp day ñëw dugg ci biir géew bi wax ni sans micro central. Léegi ñun nga xamee xamuñu mbëri, léegi nag day xaw a doy waar. Heureusement damaa geesu léegi gis ah sa mag la Boy Niang Junior. Ndeysaan Baye Mass ndeysaan nee na magam mooy bëree, moo nekk noonu ba moo nekk Boy Niang Junior. Boy Niang Junior mi ngi noonu di génn géew ba la lay defi noonu. Waaye Fils de Diouf ma nga noonu ci biir. Soo mi ngi leen Pape Thiaw yàkkal da ngeen togg seen ginaar. Kaay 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 kaay, waxal ko fi mu leer. Da ngeen a togg seen ginaar.
Sénégalais yi togg suñuy ginaar ba mu ñor.
Ah.
Muusal ko, saaf ko, def si firit, laal si soble bu ñorul, laal si lépp, desul lu dul yàq lekk. Pape Thiaw yàqal ñu sombi gerte bu amul suukar, bañ koy togg kenn xoromu ko.
Waaw, ngeen naan ko noonu te muñ.
Loolu nit mënu koo lekkee noonu.
Ngeen naan ko noonu te muñ kon.
Non, non, non.
Kon mënoo leen kaa lekk, ngeen jooy te dem tëdd nelaw. Di courage.
Combat Thiam. Borom direct lamb. Mu ñëw, mu ñëw, mu ñëw, mu ñëw.
Kooko Yeewi Énergie.
Ah, come on, s'il faut.
Waaye Yeewi Énergie ngi noonu, équipe Tampico bi. Am joxal ma fël.
Ndeysaan, mi ngi noonu, huitième combat de la soirée. Fils de Dieu moom lañ jàkkaar lool. Boy Niang Junior moo ñëwoon ginnaaw wala moo féetee gauche léegi. Boy Niang Junior ak Fils de Dieu, ndeysaan. Waaye nee naa la Boy Niang, nee naa la mag la ci ki nga xam ne mooy Baye Mass, borom may borom Mass Espoir. Waaw, borom Mass Espoir Events, ndeysaan. Nee naa la instant toogatul, taxawatul. Mass, ndeysaan, le jeune promoteur. Waaye Fils de Dieu mi nga ko cadré. Boy Niang mi ngi taxaw di ko déglu. Boy Niang, Fils de Dieu, Fils de Dieu ak Boy Niang. Attention, Boy Niang dugg na, génnaat, jàppante nañu ñoom ñaar. Attention, Boy Niang jëm na ko bal, lan mooy xew? Boy Niang, Boy Niang, Fils de Dieu, jàppante nañu. Boy Fils de Dieu am nañ li nga xam ne mooy ñaari ngemb, waaye Boy Niang nee naa la jàppul fenn. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Arbitre bi nee na bëre leen. Waaye ki Fils de Dieu ak Boy Niang ñoom ñaar. Attention Boy Niang, attention, ba dul la daan. Ah, Fils de Dieu daan na Boy Niang. Fils de Dieu daan na Boy Niang, ndeysaan. Oh ndeysaan, Mass décourage, ndeysaan. Daan nañ magu Mass bi, ndeysaan. Waaye xoolal ma Fils de Dieu, mobilisation bi. Ndeysaan, bëre na bëre bi, daan na daan bi. Moom Fils de Dieu, ndeysaan. Waaw, Bantamba Louga ba combat Louga bi jàllee.
FS. Du fi waxee de.
Waaw, déet waay, bu leen génn.
Du fi waxee. Xaaral fay sax.
Moo leen daan da ngeen bu daan daan dañoo jubale fii.
Non, boo waxul.
Mais ñaari ka, mais xam nga am na ñu nekk fii, am na ñu nekk fii.
Ma ne nga dégg ko boo koy dégg.
Waaw, mais xam nga rek tamit gars yi, yow xam nga ni mbëri des fois dañuy xool, dañuy xàmmee kenn ci porte ba.
Dama ne.
Ñoom des fois li problème bi ñoom.
Waaye li méttiwul, dama ne nga dégg.
Xam nga ñoom des fois dañuy xool kenn, dañuy xool ñi ci porte ba, xàmmee leen. Bu duggee rek yow nga ñu mën a jubale si ñooñu.
Yéen a yaa bëri soir.
Non, man bëriwuma soir rek. Dañuy waxtaan rek, non, dañuy waxtaan. Soo dara nekku ci.
Ma ne néew ma dara da cee ne.
Waaw. Man bi mu ko ba dama kaa ñaan.